Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di continuer di abonné, di like vidéo yi, di like vidéo yi. Dama ci insister bu baax, gars yi, like leen vidéo yi bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yéen bu baax. Gars yi, tey dama bëgg ku ci takk benn nopp sa écouteur, nga takk ñaari, ngeen déglu ma bu baax nag, parce que dama bëgg ñu waxtaan quoi. Mais avant ñuy dem ci waxtaan bi, dem leen ci ki nga xam ne moom mooy Sarata, comme ni mu koy faral di waxee, moom moo yor bitig boobu nga xam ne mooy jaay yére yi, ay yére, dàll, saak, ay pochette, ay xef. Xam nga am na yoo xam ne jigéen ñi ñoom ko gën a maîtriser, mais en attendant xam naa ne ci côté jigéen ñi la far quoi. Daw leen ci moom, mu defal leen ay xéwal yu baree bari. Numéro téléphone am moo nekk noonu ah.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal, nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment, ñoo ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment, ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 0039 35 11 65 04 13.
Cir ndax man mii di wax, bi ma jàppee kenn deful ma point de presse, kenn seetsiwu ma, bi ma saagaa kenn attiwu ma. Fii lan ma saaga, ñoom ñu ñëpp ñu bokk taxaw. Kon jàpp naa ne ñaari député wuru fi am. Man Cheikh Abdou Bara, sëpp Sëñ Touba nag, buñ ma saagaa kenn waxul, buñ ma jàppee kenn waxul, buñ saagaa kenn kenn wax. Loolu yaakaar naa jaaru si war.
Ok gars yi, fan yi yëpp yéen a ngi gis wax bi nga xam ne moom la Bara Dolly wax. Man nag dama leen di indil ñetti wax yoo xam ne ñetti wax yoo xam ne Ousmane Sonko wax na ko jëmale ci jàpp gi nga xam ne moom lañ ko jàppoon. Ñetti wax.
Léegi rek maa ngi gis information, xaw ma ndax dëgg la am déet, ni Cheikh Bara Dolly fi mu ne nii paquetage lañ ko yóbbu chambre 10. Ah, paquetage lañ ko yóbbu ci koo xam ne d'abord lañ la jàppee du yoon, mënuñu laa jàpp en tant que député, def détournement de procédure pour yóbbu la en instruction, ba pare yóbbu ko paquetage. Loolu yëpp lu mu ci jublu mooy métital, toroxal, nooy def rek ba nit ki souffrir. Moo tax gis nga yéene néeg la, àdduna commencé gul.
Gars yi, dégg ngeen bi wax bu njëkk bi nga xam ne moom la Sonko njëkk a wax ci moom, mais dafa waxaat ci moom muy deuxième fois.
Kon kilifa yi laay waxal, parce que sëñ Abdou Bara Dolly dafa am ga balaa politique di ñëw, dafa am fu mu bokk di kilifa. Li ñu bëgg a gëmloo kilifa yi mooy sëñ Abdou Bara Dolly dafa wax loo xam ne lu rëy rëy la, moo tax ñu jàpp ko. Loolu amul, politique moo tax ñu jàpp ko. Élection bii ñu dëgmal te mu bokk, mu nekk tête de liste Touba, ñu xam ni buñ demee du ñu mun a gañe, moo tax ñu jàpp ni suñ ko jàppee ba élection yi passé dañu wàññi suñu doole. Anam gi ñu ko jàppee it jaarul yoon.
Yamul ci waxaat ci moom deuxième fois, mais dafa waxaat ci moom troisième fois, ñetti yoon yoo xam ne toog na di wax ci jàpp biñ ko jàpp.
Ñaareel bi, dans la forme, li ñu def Cheikh Bara ak Cheikh Abdou Bara Dolly teguñu ko fenn, parce que loi bi dafa ne député bu nekk en cours de mandat mënuñu ko jàpp lu dul su dee dafa def flagrant délit wala mu def li muy def ba pare di daw, ñu jàpp ko ci jamono ji muy daw. Te bu boobaa bu amee en flagrant délit doon nga ko mën a juger. Mais jàpp ko ne flagrant délit la def, daa dem ba ci biir procureur ne instruction la ñuy def, détournement de procédure la. Nii lañ ma bëggoon def février 2021, nii lañ ma bëggoon def, man lànk na duñ ma ko def nag. Looloo andi li xew février ba mars 2021.
Gars yi, man am na loo xam ne damaa yaakaar ne président Ousmane Sonko ci boppam moom moo ñu ci war a dimbali benn instant, ndaxte nim ñu ci war a dimbalee mooy ñun moom Ousmane Sonko dafa war a xam ne képp ko ànd ak moom, ndaw ñi duñu xool yow yaay kan. Yow, le fait que ànd nga ak Ousmane Sonko, ñun dañuy ànd ak yow, parce que gis naa ne am na ñoo xam ne nekk nañ ay ay député te mérito wuñ nekk ay député, te ci barkeem moom lañ ko nekkee. Am na ñoo xam ne nekk nañ ay maire te mérito wuñ nekk ay maire, mais ci barkeem moom lañ ko nekkee. Niñ ko nekkee ci barkeem mooy xam nañ ne ñoom amuñu base politique boo xam ne mën na leen a may ñu nekk maire wala ñu nekk député, ñu dem bootu ci ginnaawam uniquement pour nekk maire wala député. Est-ce que xam nga ne am na maire yoo xam ne bañ leen falee ba léegi defuñu dindiwuñ ci gox ya ñu nekk, parce que xamuñu luy maire? Ñoom dañoo tëb rek ñëw ànd ak Sonko, après mooy loolu, gars yi fal leen. Le fait que yow ànd nga ak Sonko, Yewwi Askan Wi nga bokk rek, Sénégalais yi dañ lay voter, parce que dañoo yaakaar ne buñ la votelee mooy votel nañ président Ousmane Sonko. Loolu nag, président ni mu ñu ci mën a dimbalee mooy na gën a vigilant ci boppam, di gën a xoolaat ñi muy àndal. Am na ñoo xam ne circonstance moo waral muy ànd ak ñoom, mais loolu ñun la ciy dimbali, ndax ñun kum ñu indil nañu votel leen ko, ñun dañ koy votel. Kon moom ne tànnaat ñi muy àndal, ndax am na ñoo xam dañ koy exploité. Ni ñu koy exploité mooy bu ma ànd ak Sonko dinaa am dara, damay dem ànd ak moom, mais bokkuñoo ak moom ay gëm-gëm. Moom li mu gëm ci boppam, li fi nga xam ne foofu lay bëgg a yóbbu Sénégal, am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak moom, mais gëmuñu li mu gëm te bëgguñu li mu bëgg. Moom ak ñi fi nekk, ñoom am na ci ñoom ñu ànd ak ñoom ñoo xam ne ñoom ak ñoom li ñu bokk nii gëmuñu ko. Ñun li ñu gëm mooy jëmale Sénégal kanam, li ñu gëm mooy patriotisme boobu. Am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak président Ousmane Sonko, ñoo xam ne gëmuñu loolu. Intérêt bi leen ci bàyyi mooy bu ñu ànd ak Sonko dinañ nekk maire, dinañ nekk député, bu ñu àndut ak moom du ñu am dara, ñu dem ànd ak moom. Xam ngeen ne waa wàllu tey jii ak lu mënti xew, waroo woo leen ñëw ba Assemblée nationale ngeen ne waaye da ngeen di taxaw foofu di wax seen naqar ci waaye. Mais ñun xamoon nañ ne affaire bi nii lay demee, parce que yéen 2012 yéen a fi taxawoon di ñu forcer troisième mandat ba ay bakkan rot ci. Kon yéen boo leen ñëwaatee ba 2024 ngeen ne da ngeen di xeex troisième mandat, loolu dina xaw a jaxase sama xel bi quoi. Nan ngeen fee ñëwee forcer ñu troisième mandat ba ay bakkan rot fi 2012, yéen waa PDS, mu wax ji leer quoi. 2024 ñëw ngeen ne da ngeen di ànd ak Sonko pour xeex troisième mandat, mais ñun fàttewuñ bi ngeen ñu fi forcer troisième mandat, ay Mamadou Diop faatu fi lépp ndax seen troisième mandat boobu ngeen ñu doon fàtte. Fàttewuñu bi 23 juin bi nga xam ne moom moo waral chaque année ñu daan ko féete, te loolu yëpp ci seen nguur la xewe woon. Kon yéen boo leen ñëwee ba heure bi ngeen di wane yeneen jikko, du bett kenn. Pour muy leer seen bopp, ñun Sénégalais ñun xam nañ leen li ngeen ànd ak Sonko nag moo tax lépp luñ ñu woo ñu wuyu leen ci. Mais ñun, man en tout cas ni ma ko doon waxee rek, man Sonko laa àndal, moom laa xam, moom laa lijjanti. Moom ci boppam nañu dimbali gën a vigilant. Soxlaatuñu yenn alliance yi muy ànd ak yenn genre politiciens yi. Président nit lay doon, ministre nit lay doon, député nit lay doon. Kon liy doxal Sénégal ay nit la. Kon nay seegaat bu baax ay nit yi muy àndal quoi, parce que ñun lu bëgg dañ ko koy bëggale, te léeg-léeg mu ànd ak ñoo xam ne xam ngeen ne Bara Dolly mi bu taxawee fii naan bañ ma jàppee kenn waxu si.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba, Madiana 1, Dakar, rond-point 26, cité Damel. Ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.